Wala bu jàmm.
Professeur, tey lan moo la andi arène nationale?
Doo baal ma sama combat jarbaat bi jàll. Waaw.
Kon nu mu tudd ñu xam ko.
Mooy Sentel numéro 2, jarbaatu Sentel la, suñu seen jarbaat la.
Mooy sama Sentel man.
Waaw, moo woon. Mi ngi nii, moom moo war a bëre nii. Moom mooy Sentel 2.
Sentel 2. Sama mbokk yi, xool leen Sentel 2. Tidiane Faye ko andi. Ndeysaan, Sentel 2. Mais Sentel 2 bi mooy premier combat.
Waaw, c'est son premier combat, waaw.
Mais sa premier combat yow yaa koy fàttali?
Waaw, fàttali ko naa bu baax. Stade Pikine.
Stade Pikine.
Waaw, maa koy fàttali.
Yow kan la woon?
Maa ngi Mor Mbaye numéro 2, Eumeu Sène Junior.
Ndeysaan, sama waay.
Waaw, walaay dëgg la.
Ndeysaan. Ngeen bëri si kekk loolu, kekk la woon.
Waaw, loolu ñu naaw foofu kañ. Dañoo naaw kañ maa ngi moom.
Kon mbër bu fàtte premier combat.
Non, mënut a nekk, mënut a nekk sa premier combat. Sëñ Modou yaa ko tëggoon. Dem si yàlla si. Yàlla ko yàlla xaaraa àjjana.
Mu fay la 40 000.
Wala 30 000. 30 000 laa fay ko.
Premier cachet.
Première cachet 30 000 laa fay ko.
Premier cachet 40 000 la.
Non, 100 000. Léegi mbëri 100 000 la ñu am. Xam nga lamb avancé na nag. Waaw.
Nga bëre ak Mor Mbaye, combat bu mu demee?
Waaw, xam nga moom maanaam dañu doon bëre mbapat te dañu doon bëre mbapat bu neex, mbapat max. Moo tax nag mu yoxosuma comme moom bëri na ay arène te bëriwuma arène, mu yoxosuma parce que boobu kan laa ci. Mu ne sëñ Modou Niang tëggal ñu maag Tidiane Faye bu lamba lam lam Sarr ñu tëgg ñu moom nag man boobu ngaaka laa ci ko moom nekk ma naan mu ñëw mu yoxosuma. Waaw, mu yoxosuma quoi. Waaw, mais noonu la mu doon demee rek quoi.
Combat 30 000 la fekk dafa des.
Te daa dama ko ñàkk, waaw.
Da ko ñàkk.
Te boobu lëmbe naa mbapat bi.
Nga jóge si Mor Mbaye ñëw ci kan?
Dem ci Yeya Pikine Nord.
Pikine Nord.
Waaw, jóge fa dem ci Lamane bu Faas. Rock Mbalax numéro 2, soog a bëriwaat amaat defet. Mais da ngay dégg sax gars yi di wax naan ay Tidiane dafa tegle 4 defet mbaa 3 defet, déedéet.
Nu mu demee? Da nga Mor Mbaye da la daan ensuite.
Ma bëre ak Yeya bu Pikine Nord. Bu jógee fa noonu bëre ak Lamane bu Faas, bëriwaat ak Rock Mbalax numéro 2 bu Faas, soog a bëre ak Laasana mu soog ma daan bu Pikine. Waaw.
Après nga jóge si Lassana.
Ci laa bëre yeneen combat yi nag, yow mënu ma ko jàpp nag, mais en tout cas daal, en tout particulièrement moom xam naa maa ngi sama 30e combat. Waaw, sama combat bi passé. Waaw, maa ngi sama 30e combat. Waaw, noonu la demee. Mais loolu yéen la nag, loolu yéen la yéen. Non, dañ koy ñaanal mu jug si ndax borom baax la, yéene wuñ ko lu baax. Waaw, yéene wuñ ko lu baax ñëw.
Ma bàyyi ko mu seetaan combat.
Waaw, doo am benn problème, yow nekk si jàmm. Jaajëf.
Dafa andi mbër bi seetaan Tidiane Faye nan lay seetaanee boo doogee. Seetaan Tidiane Faye muy seetaanee Sentel. Tidiane Faye la ñuy teg caméra Sentel mooy bëre. Sama boy ngoog Abou Ndiassé ak maa ko bëgg. Kii
Si moom la soxee ko.
Professeur bi yaa ko génnee.
Moom moo ko génnee.
Dee mu dee fa.
Waaw, professeur bi yaa ko génnee, loolu moom am na.
Sentel numéro 2 mooy bëre.
Waaw.
Tidiane Faye ko andi, ñu xool nan la koy dundee. Ñu xool nu mu koy dundee Tidiane Faye. Ndiassé moo nekk ci ginnaaw sama boy.
Bale.
La yóbbu.
Attention. Waaw, metti na.
Ndeysaan, Faram a ngi noonu. Faram mu ngi noonu, moo doon tuus. Waaye Lamine Samba.
Sentel numéro 2.
Géwél bu gën géwél.
Sentel numéro 2.
Sunu mag, sunu xarit.
Tidiane Faye.